Majoojo Dégéen mi tubaab yi faloon, dem nañ ba li wolof yi wax neexul ba neexut, waaye tubaab yi dem nañ ba xam ni li ñu bëgg, ñoom sax ñoo ko bind, wax ni li nu ndax Majoojo li ko dafa mel ni saa bu ko Lat Joor nee xoox rek mu daw. Ñu ni nag vraiment li nu bëggoon ci Majoojo mii, ndax tubaab yi dañoo yeewu, li ñu doon contre Lat Joor, reconnaître nañu woon ak njàmbaaram. Jamono jooju France am na xeex bu dox digganteem ak Allemagne.
La guerre prussienne.
Prussienne. Koppar ya daa bàyyi ko France di ñëw ci gouverneur, ñëwatu ndax talatuñ ko. Ca la ñu nu neexut ba neexut, Lat Joor nañu ko delloo nguur gi. Waaye bi nga xamante ni Maba Jaxu Ba daanu na en 1867, 1869 Lat Joor dafa dellu siwaat Kajoor. Pinet-Laprade fal ko mu doon
Barguet.
Barguet nekk sagata geet gi. Waaye tubaab yi nee nañu moom bañ ko falee, la mu tàmbalee xalaat mooy wax ak ceddo yi ngir bëgg a jotaat ci nguuram. Jamono jooju ci la Ahmadou Cheikhou feeñ, jóge Fuuta ñëw Jolof, Lat Joor ànd ak moom. Pinet-Laprade daal di folli Lat Joor, ndax Pinet-Laprade li Faidherbe bu di bon bon, Pinet-Laprade moo ko gën a bon, moo ko gën a bañ jullit. Waaye ci jamono boobu la sunu borom yebal tabat ju ñuy wax choléra, ñoom ñu tuddee ko la maladie des mains sales. Moo fekk Pinet-Laprade gouverneur ba ca palais gouverneur ca Ndar, ni ko carax biir bay daw, muy wàccu ay minutes yu néew mu faatu. Bi Lat Joor àndee ak Ahmadou Cheikhou nag, tubaab yi, maanaam Lat Joor bokku ci, reyal nañ ko 500 nit ca xareb
Looro.
Looro. Reyal ko 700 nit ca xareb Louga. Waaye li tubaab di wax découragé taxul mu dellu gannaaw. Faidherbe bi ci boppam moo wax ni Lat Joor 25 at a ngi nii mu sonnanu lool ci ay ngànnaay ak ay pexeem. Na mu nu defoon ca ngol-ngol, sunu 140 soldaar yi mu rey ca 103 escadron espace bi nga xamante ni ñoom la tampalool ca Mexe, def leen a faagaagal. Loolee nag, capitaine Canard mi nga xamante ni bii moo jiite woon yëf yi, moom ba muy rendre compte maanaam njàmbaar googu ak lu ñu man di def ngol-ngol, xare Mexe bi tam doonoon 3 fan ci weeru juillet 1869. Xare la boo xamante ni ca la Lat Joor wëtalee tubaab yi. Pinet-Laprade mooy xaw capitaine Canard mooy nettali.
Capitaine Canard.
Xel yi nga xamante ni Lat Joor dàq na leen ko, ñuy daw ba moom mujj na, nee na benn espace bu ñuy wax nan ja moo mujj ni ma nanu ni faraj dugg ci gajj bi daw, moo gën nu dee fi inutilement. Nga xamante moom capitaine bi mujj na subordonné bi nga xamante ni nit ku ñuul la, moo koy jox ay ordre. Nee na ba mu ma waxee loola ca laa, waaye nee na saa fu nu geesoo rek seen nanu gawaru Lat Joor gi. Ba keroog defoon naa ni dañuy dee. Ba 8h30 ci ngoon ci la nu raw, ci la nu egsi xawlu ga nga xamante ni bi moo doon seen dal ba, moo doon seen campement ba. Nga xamante ni bi nee na dama koo xool xam ni kat yëf yi booyee boo nu dellu Ndar. Ca la nu àndaat ak la desoon ca soldaar yi dellu Ndar. Waaye tubaab yi nettalib nu mu tuddati, nettalib capitaine Canard boobu moom waroon nañ koo jàngal sunu doom yi ci école. Man damaa gis bi ma ubbee sama chaîne bi di Xam Sam Réew, di waxtaanee xare Lat Joor yi, mais tubaab yi dañoo jàngal gone yi ni leen Lat Joor da doon daw. Loolu lañu leen jàngal. Te Lat Joor géri Yàlla doon def, maanaam kuy daw kay boo nee fu xet daw doo wàññi ko. Yow tey boo gisoon gaynde, ragal gaynde gi ba daw, ndax di nga wàññeeku di dellusiwaat ci gaynde gi? Déedéet. En 1882 bi ñu ko génnee ci ndameel gi, da doon def bu leen songee dugg Jolof, bu fa jógee bu leen songee dugg Bawol, bu fa jógee bu leen songee Dugg Saalum. Ba tax gouverneur dem signer ab traité ak Albouri. Traité boobu sax wax nañu ni jàmburi Jolof yi ñoom ñoo tax Albouri signé ko, waaye nekkul woon ci xolam. Ñu xamal ko ni ko léegi danoo bëgg nga signé nu ni Lat Joor dootul dugg Jolof. Bañ fa jógee, ñu ñëw Bawol ci teeñ ca Yacine Dior Gallo Gànna ci weeru mars 1883, ñu signé ak moom ab traité ni ko léegi danoo bëgg nga signé nu ni Lat Joor dootul dugg Bawol. Léegi dana nu fexe ba dammeel teeñ dootul am. Dammeel Kajoor lay yem, teeñ Bawol lay dëkk, Faal lay sant, te ci sa njaboot, say doom ak say sët ñoo koy doonante. Mu signal leen ko. Nga gis ni kon ñiy wax naan Lat Joor dafa doon daw, déedéet, ku daw da ngay daw doo dellu si. Waaye stratégie bi mu doon def moo sonnaloon tubaab yi ba tax ñu bëgg koo ndar kepp. Te tubaab yi ay workat lañu, ndax ci Yacine Dior Gallo Gànna mi doon teeñ signal leen loolu ci 1883, 7 at lañ ca teg, 1890 tubaab yi wàcce ko wàcce wu ñaaw, dal di fal Tanooru Goñ. Te Tanooru Goñ santul Fall, te ñoo ko ni woon teeñ Fall lay sant, ci yow lay bokk. Te bu nu fàtte ni Tanooru Goñ moo reyoon lieutenant Mené en 1887. Waaye ba mu ko reyee, tubaab yi am na lu ñu doon xaar ci moom, moo tax jàppuñu ko, tëjuñu ko. La ñu waxoon teeñ ci Yacine Dior Gallo Gànna, 7 at la fa dem, ñu folli ko folli wu ñaaw, fal Tanor Goñ. La ñu bëggoon Tanor di leen ko defal, ba leen ko Tanor defalee ba noppi, dañ ko empoisonné, tooke lañ ko jox. Bisub Tabaski la faatu ca Lambaay ci 1894. Il faut Sénégal gépp nungu ni ku ñime dañ laa deey. Lat Joor, sunu borom a defoon ci moom luy nekkoon ci moom, ndax Afrique gii day doo fi indi benn résistant boo xamante ni bii xeex yi Lat Joor xeex ak tubaab yi, xeex na lu ñuy toll. Li Lat Joor rey ci tubaab yi itam, amul keneen ku ko fi rey. Kon bu Senghor décidé ngir ñu def ko héros national, Sénégal gépp dañ cee war a ànd.